Ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, kër Bassirou Diomaye Faye ca Mermoz nekk léegi kër son excellence, ay gendarme di fay monter, ay dëkkandoom kontaan lool ci liñ ko fal njiitum réewum Sénégal. Mbaye Ndiaye bu APR ne li ñu ñàkk nguur gi du seen ñàkk juboo, wante dogal suñu borom la moo ñëw ak mbiram. Da ngeen ko dégg ci xibaar yi. Mu fekk jamono jooju laaj bi di ne luy doon ëllëgu Benno Bokk Yaakaar gannaaw bi ñàkkee nguur gi. Yenn ci parti yooyu dañ jàppale président Macky Sall, fas yéene doxal kóllëre ba mu mët sëkk. Ay coppite ci institution yi bokk ci mbébétu président bu bees di Bassirou Diomaye Faye. Ay nit ñu bokkoon ci assises nationales yi ak ci CNRI, Commission nationale de réforme des institutions, di yaakaar ne mbir yi dina soppeeku bi yoon. Gëstu Mouhamed Ali Mouba ci xibaar yi. Cité Balabé ca Thiès, 20 fan a ngi nii askan wa amuñu ndox ndax panne forage ba fa nekk waral ñuy toltolaan pour am ndox. Maire bu Thiès Est fas yéene leen yóbbul ay camion citerne. Tàggat yaram, football, match xarito Sénégal Bénin tey ci guddi ca Amiens ca France. Góol bi di Edouard Mendy du ci bokk ndax gaañu gaañu. Daañu jeexale gis-gis ñuy waxtaane tey kàddu yu njëkk yi Bassirou Diomaye Faye yëkkati gannaaw bi ñu ko falee njiitum réewum Sénégal. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne si lu ni ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Sa Mbaye ak Abdoulaye Diop ñoo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door ak Bassirou Diomaye Faye bi nga xam te ne moo nekk léegi njiitu réewum Sénégal. Moom nag fii ci Ndakaaru mu nga dëkk ca Mermoz. Tey nag bañ fa demee ci suba, li ñu nemmeeku moo di ne ay gendarme tàmbali nañu di fay garder foofa ca kër ga, te dugg fa jafe na lool. Ñi nga xam te ne nag ñoo dëkk ca wetu këram di ay dëkkandoom, ñoom rafetlu ci liñ ko fal. Reportage Fama John.
Fii ci Sotrac Mermoz, jafewul xam këru président bu bees bi di Bassirou Diomaye Faye.
Ça va tonton?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va.
Président Diomaye Faye këram sori na fii.
Waaw, da ngay tourné nii.
D'accord.
Nga ko tout droit rek.
Ginnaaw boutique bu siiw bi di China Mall, ab mbedd boo xamante ni daanaka tali ran-ran moo fa nekk.
Waxoon na bu ñu rombee fi jubal ba ci kaw de.
Egsi nañu, ñu ngi seen këru président ba nële.
Le président, c'est où? C'est ici, c'est ici, d'accord.
Ci angle bi nag, ñaari woto gendarme, lu ëpp 15 gendarme daal di cee wàcc. Dugg ci koñ bi nag mënul nekk ndax wàllum kaaraange la. Ginnaaw bi nag ñu wër tuuti ci mbeddu Mermoz yi, daje fa ak Abdou Sila, war a am lu ëpp 50 at, yore téléphone bi. Nee na kontaan na ndax dëkkandoom mooy président de la République léegi.
Changement lañ bëggoon rek.
Seen dëkkandoo léegi président.
Suñ dëkkandoo la, waaw, suñ dëkkandoo la, président la. Suñ dëkkandoo la. Jàmm la seq ak moom, ça va, ça va bien. Il se promène ci quartier bi ñuy doxal.
Koñ bi dara changé na boobu ba léegi wala?
Non, da say seegul moom.
Gis nga ko boobu ba léegi?
Non, boobu léegi gis ma ko, wax dëgg Yàlla.
Mais daan nga ko gis avant muy promené?
Waaw, daanaka ko gis muy promené fii ci koñ bi di doxantu moom rek.
Ginnaaw président bi fi woon Macky Sall, beneen président dëkk Mermoz muy Bassirou Diomaye Faye. Diggante ñaari kër yi sax boo koy dox du mat 15 simili.
Fama John. Beneen président bi woon dëkk tam ca Mermoz di Macky Sall, kenn ci ñi ko jege ci APR di Mbaye Ndiaye, nekk tam ministre d'État, daal di wax ci ñàkk gi ñuy ñàkk nguur gi. Nee na nag mbiru Yàlla la moo ñëw ci mbiram. Dàq na nag ne ñàkk juboo ak ñàpp jàppale seen candidat Amadou Ba moo ko waral. Nee na loolu yëpp dara amu ci, Yàlla moo ñëw. Dañuy déglu kàddu yi Mbaye Ndiaye.
Ni nga xamante ni Sénégalais buy voté te dem voté ji, Yàlla dafa dugal ci sa xol ne ki mu bëgg nga votel ko mooy Bassirou Diomaye. Muy ci Sénégal, muy ci diaspora, muy ci ak région boo mën a jël rek, ak nu fa Benno Bokk Yaakaar amee woon doole, loolu doole suñ Borom tabaraka wa taala, décision, volonté moo dépassé beneen autre considération. Donc mbiru Yàlla la, suñ Borom tabaraka wa taala.
Mais est-ce que tamit seen ñàkk juboo indiwul situation bi? Ndax gis nañ ne juboowu leen, gars yi jàppale wuñu Amadou Ba, dañ toog di koy seetaan ba sax président Macky Sall ci mujjantal gi daal di wax ñëpp ñu daal di àndandoo jàppale ko ñu gagné. Est-ce que défaite bi loolu juru ko, ñàkk juboo seen biir?
Pas du tout, du question ñàkk a juboo. Bu fekkoon ne ñàkk a juboo la, dana am ay gox goxaan yoo xamante ni lu mu néew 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 néew, moom dana fa ñàkk majorité en dehors du Fouta, qui est une zone spéciale. Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala dafa def ci xolu nit ñi ñëpp ñëpp ne Bassirou Diomaye moo war a nekk président, te man moom laa bëgg ngeen votel. Am na peut-être loolu nga wax mën na am ci ay nit, yenn ci ay nit, mais li gën a bari ci ñi nekk ci APR Yaakaar d'abord ak Benno Bokk Yaakaar, Ñi ci gën a bëri dañ ko jàppale. Mais nit ñi, xam nga politique nag, ñiy def politique nag ñu tuuti lañu ci réew mi. Mais Yàlla bu dugalee ci xolu nit ñi ne lii laa bëgg, lii mooy nekk, kenn mënu ci dara.
Nekkoon Mbaye Ndiaye di directeur des structures bu APR, bokk tam ci ñi sos parti boobu di parti Macky Sall APR. APR bokk ci biir Benno Bokk Yaakaar, seq kook yeneen i parti ñu ko doon jàppale. Parti yooyu nag jamono ji laaj bi mu ne laaj bi di ne luy seen ëllëg gannaaw bi ñu ñàkkee nguur gi. Ñenn ñàkk ne ak lu mën a xew dañuy doxal kóllëre ba mët sëkk. Gëstu Nafissatou Sylla.
Benno Bokk Yaakaar tey jile nekk ci kujje politique bi, ay farandooleem bëri woon loolu ba xam nag dañuy beddee comme déet gannaaw 12 at ñuy ànd. Ligue démocratique ne xalaatu ko benn yoon, gën kaa néew ci jamono yi ñu toll. Nicolas Ndiaye di secrétaire général bi ne du am benn coppite, LD day tënku rek ci dogalu seen leader di Macky Sall.
Fi ñu toll nii, par rapport à notre position ci Benno Bokk Yaakaar, suñu parti jëlagul benn décision. Bonne décision depuis parti bi jëloon, c'est-à-dire ñu nekk ci Benno Bokk Yaakaar, décision bu mooy continuer, mooy continuer. Léegi président suñu coalition bi Macky Sall félicité na président Diomaye Faye, suñu candidat bi félicité na ko, ñu nit suñu parti félicité nañ ko.
LD nag gën a dëgër ci taxawaayam.
Jarta yàkkamti, élection bi dimanche la woon, tey la mardi. Dañoo war a ànd ak dal ak teey, def waxtaan yi ñu war a waxtaan, seet lan mooy nar a nekk toogaayu Benno, ñu nit LD ñu seet lan moo nar a nekk suñu taxawaay. Mais fekk yooyu yëpp amul, ñun dañuy conserver suñu position yi, ñu ngi ci Benno Bokk Yaakaar.
Alliance des forces de progrès bokk ci bànqaasi tabax Benno Bokk Yaakaar, moom nag day xaarandi daje waxtaan ci biiram, xoola fan la ñu nar a teg seen tànk, waaye lépp nag mi ngi tënku ci seeni instance de décision, bu ñu sukkandiku ci docteur Malick Diop di seen porte-parole.
Parti bu organisé la, dafa am nu mu laloo. Moom bu ñu jógee ci ay yoo xam ne dafa am solo comme ay élection ak yooyu, dañu dajale suñu kuréel yi, bu ñu waxtaanee suñu biir ñu jël décision wax ne voilà, AFP li la xalaat ci avenir am, yoon bii la jël. Donc yooyu yëpp ci biir parti bi lañ ko mën a waxee. Loolu balaa ñu ci wax fokk ñu daje.
Fi ñu toll nii nag, coalition Benno Bokk Yaakaar kenn déggugu ko mu yëngatu. Ay yeneen échéance électorale ñi ngi koy séentu naam, mu war a toog nag dëgër booloo te ba fii sax kenn déggugul wala kenn xalaatugul sax coalition bi ruus.
Nafissatou Sylla. Njiitu réew bu bees di Bassirou Diomaye Faye moom big nag nee na ci mbébétam bokk na ci refondation des institutions, maanaam indi yeesal ci institutions yi ci réew mi. Loolu nag dina gulet ci réew mi, ndaxte jamono Abdoulaye Wade assise nationale yi amoon na fi, jamonoy Macky Sall tam commission nationale de réforme des institutions, waaye li ñu nemmeeku mooy kenn du ko doxal mujjantal gi. Ndax bi yoon dina soppeeku? Ñuy déglu ci gëstu Mohamed Ali mu baax.
Buñ sukkandiku ci professeur Penda Mbow, nekkoon membre assise nationale ci 2008 2009, foog ñu wàññi pouvoir président de la République. Kon Bassirou Diomaye Faye am na ci chantier nu mu gën a gaawee.
Président bi do koy nangu. C'est-à-dire réew mi moo ko soxla tey. Réew mi moo soxla ñu xoolaat institution yi, càmbar ko, ndax président de la République dafa am doole boo xam ne moom dañ ko gis à partir de 2000, dafa mel ni moom mooy buur di bummi, nga xam ni moo naan assemblée bi leen jaar leen fii, ñu jaar fa. Moo naan kii nu mu tuddati, juge yi. Souvent dañu naan juge bi dafa jot, mais message am ma ngi ko jëlee ca président exécutif ou le ministre de la Justice. Léegi nag dafa jot ci sama gis-gis loolu yëpp ñu xoolaat ko, parce que démocratie Sénégal toll na foo xam ne nii loolu war na mën a nekk, ñu ngi koy wax boobu ba léegi.
Professeur Bouba Diop nekk moom itam membre Sursaut citoyen, feelu ko ci wàllu woowule, mu jàpp ni réforme yi war na toucher sa yenn postes yi, foog ñu def appel d'offre.
War nañu fexe Sénégalais bi nga xam ne moo ko yeloo mën ko, ñu jox ko ko, waaye farfarloo bi, jël sa doomu nijaay wala sa doomu baay wala sa xarit ni lii tey moom laa koy jox sédd lii, loolu yooyu daf fi war jóge, te nag ku ci nekk war a am fayda nag.
Léegi nag question bi, naka lañ ko mën a defee, ndax dina yomb? Bu ñu sukkandikoo ci professeur Penda Mbow, président bu bees bi mën na nu mu gën a gaawee engagé réforme yi, mun na xool assise nationale yi ak CNRI lu mu joxe ci wàllu conclusion.
Ñu Et cetera. Gis nañ ko ci lu bëree bëri. Réew mi dafa laaj ñu delluwaat ci orthodoxie, muy njëriñu Sénégal, parce que foofu la njëriñu Sénégal toll. Ba pare ma yokk ci ne affaire bi bu ko defee, parti politique yi nañu organiser wu dëgg dëgg dëgg. Nit ñi di dem di am ay 1 %, 2 %, ñoom ñëpp nañu boolee ay parti yu mag. Su ko defee parti yooyu, compétence ya fa nekk, ñu gis leen Assemblée nationale.
Professeur Bouba Diop jàpp ni bu fekkee ni bëgg na, mun na ci yegg, ndaxte lépp question de volonté politique la. Ci 2008 2009, assise nationale jotoon na am, indi ay coppite yu bëri. Naka noonu itam Commission nationale de réforme des institutions, président Macky Sall jotoon na ko defal liggéey. Waaye loolu yëpp daanaka régime Macky Sall bi daanaka jëlu ci lu bëri. Moo tax kon ñu jàpp ni fokk ñu profito ci nouvelle alternance bi ngir génne Sénégal ci yenn abus yi.
Mouhamed Ali mu baax indi coppite ci institution yi nekk lu soxal lool ñi nga xam te ne ñooy waa Aar Sunu Élection. Ñoom loolu la ñuy xaar ci président bu bees bi di Bassirou Diomaye Faye. Ñoom waa Aar Sunu Élection ne gannaaw Aar Sunu Élection jeex na, dàq ñu nag nekk léegi Aar Sunu Réew. Ki ko xam ne di Elimane Abikan nekkoon tey ganu RFM Matin.
Man jàpp naa ne liggéey bi waa Aar Suñu Élection def, ñoom maa ngi leen di ñaan ñu nekk Aar Suñu Réew léegi. Donc ñu bëri ñu ngi wax loolu, mais loolu alors ñun lu ñu taxoon jóg, wax naa ko mu leer, moo doon réhabiliter le calendrier électoral. Ñun ñëpp yor nañ ay organisation yoo xam ne ñu ngi ciy def suñu liggéey au quotidien. Man maa ngi liggéey ci ay gouvernance au quotidien, mais am nañu assemblée boo xam ne ni prévoir nañ ko, incha Allah, pour que toutes les parties prenantes ñëw ñu xool ndax effectivement il faut une sortie exit, foog mu am, parce que li ñu taxoon jóg jeex na. Bu fekkee ni gis nañ ne plateforme boobu, te am na ñu ko commencé wax, am na njëriñ pour askan wi, war na mën a continuer def benn liggéey peut-être sur la redevabilité des politiques publiques et cetera.
Mu nekkoon Elimane Abi Kane bokk ci Aar Sunu Élection, doonoon tey gan ko Georges Déthié Diop ak Mouhamed Ali mu baax ci RFM Matin. Des ba léegi ci wàllum politique ak Benno Bokk Yaakaar ca diwaanu Matam. Daanaka ñi nga xamante ne ñooy waa Benno kon ñoom ñoo gagné foofu la ca diwaan nga. Waaye nag ñi nga xamante ne ñooy waa Jomaay, donte sax ñoom dañoo ñàkk foofu la, ñooy rafetlu ñu résultat yi ak li ñu fal seen candidat di Bassirou Diomaye Faye ci boppu réew mu Sénégal. Ne ñu ñëw naqal ñun tamit ñu gis ne ay nit ñu bëri dañ leen jël Mauritanie indi leen foofule ca diwaanu Matam. Ali Bandel Ñang.
Dóor nañu leen daanaka ci mboolem centre de vote yi ci région bi, waaye terewul seen mbër moo gàddu ndam li, falu président de la République bu Sénégal. Patriote yi nga xamante ni ñoo njëkk laxasaayu ànd ak Ousmane Sonko di ñaawlu nag transfert massif, maanaam jéggaane gi ñu jéggaane ay électeurs yi bawoo ci République islamique de Mauritanie ñëw voté fii ci région bu Matam.
Transhumance su carte d'identité yoo xam ne xamuñu fu ñu jóge, dañuy jékki-jékki gis ñu dugal ay nit ñu ñëw di voté ci suñu lieu. Ñoom effectif bu ñu rawee, loolu moo ko waral. Mais la population de Matam def nañ lépp pour remporter la victoire, xam nañ leen. Donc transhumance boobu nekk na effet boo xam ne jàngoonteel ci ay difficultés, mais terewul yëkkati nañ suñu loxo ba mën a yegg si fu ñu yegg si ba.
Seen mbër gàddu na ndam li ci lu leer te tour bu njëkk ba, waaye ñi nga xamante ni ñoo di farando président Bassirou Diomaye Faye jàpp nañ ni am na ay jéego yu ñu war a teg ngir kon ñu mën a daganaat baatu askanu diwaanu Matam bi nga xamante ni ba léegi mu ngay wëy ci xolu Benno Bokk Yaakaar. Di kel ngebaan ci fan yi mujj ci campagne électorale bi la bawoo APR dem fekki l'ex Pastef.
Ñu ngi ci situation bu métti, ndóol bi bëri na. Ñun am nañu dex, mais soo xoolee amul exploitation. Mënoon nañ développer pisciculture bi, am nañ phosphate, mais phosphate yi dafa lëndëm kunus. Dañu gis ay camion di dem di ñëw rek. Jeunesse Matam, soo ñëwee fii lan ngay gis? Xale yi Jakarta rek la ñu def. Am nañ yaakaar ak président Diomaye Faye, loolu dafa war a jeex.
Ci biir dëkk bu Ourossogui, daanaka bi ñu wootee ba léegi fu dañuy génn ci mbedd bi di saafonte ak askan wi, mu nekk ab manière.
Comme ni ko tubaab di waxee, le chemin a été long, mais l'essentiel que on a arrivé. Vraiment victoire bi toll na foo xam ne tey mënuñu wax sax mbégte mi fu mu egg ci ñun, waaye parfois suñu xalaatee du ñu xam dañuy ree wala dañoo war a jooy, ndax suñu xalaatee suñu morom yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ci combat bi ñu des ci yoon wi.
Bassirou Diomaye Faye kon nekk juróomeelu njiitalu réewum Sénégal, waaye foog mu carburé bu baax a baax ngir mu dugal boppam ci xolu askanu diwaanu Matam. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci diwaanu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang, 1h tegal 14 ca Ngent R100 ak Balabe nekk ci Thiès.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wuy ci xibaar yi dem foofa ca Thiès, ñi nga xam te ne ñooy cheminots yu retraité yi, ñoom nag wanewaat seen bopp tey jii. Semaine ngi nii ñuy yëngal. Tey jii tamit dañoo baarewaat tali bi ngir daal di bañ train dem. Loolu nag ñu sàkk ñu koppar ñu leen waral ak ñoom ñu daal di leen koy jox. Tax sax ba ñi nga xam te ne ñooy waa Société des chemins de fer jot nañ leen dalal ngir nag xool ni ñuy indee saafara ci seen mbir. Dañ ciy déglu directeur exploitation des grands trains du Sénégal, Mamadou Diop, ci micro Cheikh Anta Diop.
Lu ñu xaw a bett rek mooy tey si suba dañ ñëw Fekk leen à l'intérieur de la gare, ñu taxaw ne train du génn. Ba finalement suñu train yu njëkk yi jotul génn, jotul départ de Thiès. Waaw, ba takkandeer yi ñoo mujjee ñëw. Waaw, policiers yi ñoo mujjee ñëw, ñu saisir leen ce matin, wax ak ñoom ne leen ah, am na situation bu xew, il faut que takkandeer yi ñëw, takkandeer yi ñëw wax ak ñoom pour au moins ñu sensibiliser leen, wax leen ne fu ñu toll nii il faut que ñu xaar ba am ku ñuy waxal, benn interlocuteur, au moins joyanti ko seen i mbëbët ak seen i soxla, au moins kooku mën leen ko fajal. Mais Yàlla def na ci jàmm ba nga xam ne dégg nañ ñoom lu ñu leen wax te xam nañ li ñu leen wax tamit yenn na maanaa. Ay ma dolli ci ne tamit ne lii tam dañ ko tenir pour rassurer clientèle bi que ne à partir d'aujourd'hui situation boobu gis nañ ne, xam nañ ne dina saafarawu, que train yi normalement ñu ngi koy yaakaar ne dina am benn train buy génn à partir de ce soir jugee Diamniadio pour ñëw Thiès.
Mu nekkoon Mamadou Diop di directeur exploitation bu GTS, Grand Train du Sénégal. Des foofa ca Thiès, wax ci ñàkkum ndox gu tar gu nemmeeku ca cité Balabé. 20 fan a ngi nii tequ ndox amuñu ko, toq ndox amuñu ko ñoom ñu dëkk foofule. Li ko waral mooy forage boo fa nekk moo paan. Cheikh Anta Diop.
Soxna yi, li ñuy dund metti na lool. 20 fan a ngi nii fii ci cité Balabé du benn ndox bu fi toq. Aïssatou Diamé gis ne metti na, rawatina ci weeru koor gi.
Billaay, torop sax, dañuy sonn lool. Forage bi ñu ne moo paan, waaw. Bu xëyee doo mën a def dara, faa nga dem uti ndox rek. Fii daal colonel Fall moo ñuy may ndox. Billaahi, koor gi moom dafa métti, métti na torop. Nga xëy war a def dara, faa nga dem uti ndox ba pare.
Ñoom ñi de nee nañ saa yuñ xëyee ñu ngi wër ci yenn quartier yi di fa uti jëm ndox.
Ah, manqué ndox bi metti rek, wax dëgg Yàlla. Suñu doom yi sonn nañu, tàyyi nañu. Jeeg gi fi sëy ak ñi fi sëyul ñëpp sonn nañu. Ñii ñi ngi am ay dënn yi metti, ñii bopp yi metti, nelawatuñu guddi, nelawatuñu bëccëg ndax ñàkkum ndox. Bu dul woon ak colonel Fall dana gën a metti lool.
Dañuy root rek, dañoo sonn. Avant koor gi ba tey mënuñoo fexe ba am ndox. Cité bi yëpp amuñu ndox, dañuy dem di rootaani rek. Maa ngi nii, man dama feebar sax, sama dënn day metti, antanatuma ko, root mi metti na trop.
Soxna si di maam Yacine Fall Thioune, moom mii de nee na lii lu metti la, waaye am na colonel bu dëkk ci biir cité bi dafa bënn ab forage ci këram, foofee la jigéen ñi dem di rooti.
Qu'on règle cette situation parce que ay mère de famille lañu nekk fi di yenu ay pan, ça fait 20 jours amuñu ndox, seen doom yi tilim nañu. Fu mu nekk dañ leen di ibil trois fois résidence bi pour ñu root. Colonel Fall moom mi ngi leen di jàppale lu mu mën, ñu jàppale leen ci forage bi mu baax.
Jamono yi nag waa cité Balabé sonn nañu lool, di sàkku nag ci kilifa yi ñu dox ciy jéego defaraat forage bi ndax cité bi am ndox. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, kenn ci kilifa yooyu waa cité Balabé yaakaar di maire bu Thiès Est, daal dinay addu ci jafe-jafe yooyu. Nee na nag ay camion citerne daañu ko yóbbu foofule ngir askan wi mën a am ndox. Maître Ousmane Diagne wax tamit ne li indi problème mooy cité Balabé dafa bokkul ci réseau Sen'Eau. Naqarlu na tamit taxawaayu chemin de fer ci mbir mi. Dañ koy déglu moom maire bu Thiès Est, maître Ousmane Diagne.
Démb ci suba la am kenn ku ma envoyé ab vidéo, ma gis ay soxna yu teg ay paan, mu ni ma cité Balabé de fan yëpp dañoo ñàkk ndox. Bi ma ko yëgee, automatiquement ma woo sama secrétaire municipal ak suma benn adjointe au maire, ñu waxtaan ci. Ma ni le secrétaire municipal na jël disposition nécessaire yëpp pour que ñu rapproché wu du service de l'hydraulique et éventuellement des sapeurs pompiers nga xam ne lu ñu mën a mobiliser ci ay camion ndox rek, ñu jëm ko mobiliser pour dem jéem a soulager population Balabé yi. Parce que ñu nekk ci weeru koor quand même, nga weer ba ngoon jot ñu naan amoo ndox, loolu moom nekk na loo xam ne lu metti. Mais damay préciser rek que ni cité Balabé dafa bien que quartier la bu bokk ci commune bu Thiès Est, ñoom dañu am statut bu xaw a spécial, c'est-à-dire que ñoom seen réseau hydraulique nekkul boo xam ne dafañ ko branché ci seen eau. Ab forage bu nekk biir cité Balabé moom moo leen di faral di ravitailler en eau, et boobu depuis toujours direction chemin de fer moo koy jël en charge. Malheureusement nag, depuis quelques années, la direction des chemins de fer bi fi nekk moom amul benn njariñ moom cité waa cité Balabé, encore moins population Thiès Est. RSE wu société bi rek waroon na leen mën a jël en charge comme ni mu amee woon bu njëkk bi ngeen di dégg ay US Rail gu mag.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Ana Rocha lañ ci àndal. Soxna Ana, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Ndiogo.
Réewum Togo léegi régime parlementaire la ñu am.
Démb la député togolais yi daal di adopté constitution bu yees boo xamante ni am na poste bu bees buñ ci dugal, muy président du conseil des ministres. Moom président conseil des ministres moo war a représenté kon léegi réew mi. Ñu war ko tànn nag ci biir Assemblée nationale bu Togo ci benn mandat boo xam ne dina yàgg diirug 6 at. Leeral yi Fama John.
Bés ni ki tey, président bu Togo daañu ko fal ci lu amul débat. Parlement bi ànd ak congrès bi ñoo koy def buñ sukkandikoo ci texte bu bees bi nga xamante ni jàll na assemblée te lim bu takku daal di ka voté. Réforme bi nag te parti au pouvoir daal di ka proposé di indi coppite ci système bi nga xamante ni moo amoon foofee ca Togo, te système ba doon mandat bu ne 5 at la nga mën ko renouveler benn yoon. Ñuy fàttali nag ku jega ñëwul woon, gëj na fa législative yu 2018 yi ba léegi. Régime bu bees bi nag mi ngi ànd ak taxawaayu poste bu bees di président du conseil des ministres. Pouvoir yu bëri la ñuy jox ku jiite poste boobule. Daanaka nag mooy lijjanti lépp luy woowee affaire gouvernementale. Évolution bi nag dafa gën a tas pouvoir bi, wàññi taxawaayu président de la république, jox ko fonction honorifique. Jamono jooju président du conseil des ministres moom moo jiite réew mi ci biir ak ci biti. Coppite ci wàllum constitution boobe nag lu mësta am la ci réew moomee di Togo. Kon nag mu am benn weer bala ñuy amal élection législative yi war a am 20 fan ci weeru avril gii di ñëw, te boobee sax ku jéggi nee na dina ci bokk. Transition bi nag kon mi ngi bokk ci série réforme yoo xamante ni tàmbali nañ ko 2019 ba léegi. Mbébét li nekkoon yamale mandat présidentiel bi def ko ñaar boole ci it, waaye booba président Faure Gnassingbé bosam du ci bokk ndax mi ngi ci nguur gi 2005 ba léegi.
Fama John. Ana, dañuy wéy dem ba réewum Nigéria. Foofu nag lu ëpp 130 élèves yi ñu jàppoon bàyyi na leen.
L'armée bu Nigéria moo xamle li ni mel. Kon ñu daal di féexal élèves yooyu ñu tegoon loxo 2 semaine ci ginnaaw seen biir école ci diwaan bi ñu naan Kaduna. Élèves yooyu ñu ngi tollu diggante 8 at jàpp 15 at. Kenn amee ci ay gaañu gaañu, bu ñu sukkandikoo ci porte parole bu l'armée bu Nigéria. Élèves yooyu lee nag ñu ngi leen di fekk ci beneen gox boo xam ne soriwul dara seen gox Kaduna, di goxu Zamfara.
Ca Amérique lañ jëm. Foofu nag 20 nit ñu ngi leen di wër ca Baltimore gannaaw bi nga xamante ne benn pont moo fa daanu.
Benn pàcc ci pont Francis Scott Key moom moo daal di màbb. Kon ni ki tey ji ci suba ab bateau moom moo daal di mbëkk boobule pont. Bateau bi daanaka dafa daal di lakk ba mujjee nag dugg ci biir ndox mi. Loolee waral nag ay oto yu bëri daal di dugg, daal di tëmb ci biir ndox mi ci ab rivière. Kon loolee waral gouverneur bu Maryland bi daal di décréter état d'urgence, loolee ngir ñu mën a kon gën a dooleel kilifa yi foofu ñu mën a wëyal lii di opération de secours yi.
Dem ba réewum Russie. Foofu nag am na kenn koo xamante ne suspect la ci enquête bi jëm ci attentat bu fa am boobaak léegi am na 3 fan ca Moscou. Kooku nag daal dinañ koy téye negum.
Yaa muy juróom-ñetteeli suspect bi nga xam ne mu ngi jóge fële réewu Kyrgyzstan nekk ca Asie, jege loolu réewu Tadjikistan, nga xam ne foofee la ñeenti nit ñu njort ne ñoom ñoo daal di perpétrer attentat bi ci salle de concert bi foofee ca Moscou jóge. Ñu ngi amoon attentat bi, ngeen baal ma, mu ngi amoon kon ajuma ji weesu. Gën kaa néew 30 100 000 nit daal di leen ci ñàkk seeni bakken.
Jërëjëf Anna.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram lañ yegg si, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi la nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Wàllum football lañ koy tàmbalee ak match xarito bi war a dox diggante Sénégal ak Bénin. Forfait yi nag di gën a yokku ci équipe bi.
Limu ñuy gaañu yokk na. Tey jii sax dañu wax ni Edouard du mën a bokk ci yëf yi moom Mendy, ndax daa am gaañu gaañu wenn wu ñu nemee ko ci cëram ya. Loolee lépp tax na ba ñuy ni xaar ci jongante bi gis équipe Sénégal bu nu soppi xar kanam ak ay joueurs yu yees yu war a football. Ñu ni nag ñu bëri ci ndaw ñi daal ñu leen di xaar ci jongante tey bi. Soda Thiam.
Gannaaw ba ñu nemmeekoo ay joueurs yoo xamante ni dañoo amee gaañu gaañu ba tax ñu daal di sax jóge ci tanière bi, am na it ci gardien yi kenn koo xamante ni yokku na liste bi, mu di Edouard Mendy. Moom nag ab inflation la am, maanaam ab néewi néewi, waaye nag jarul xel ñaar lu jëm ci kaaju gaynde yi ñeel jongante xaritoo gi, bu ñu sukkandikoo ci Khadim Faye di préparateur gardien.
C'est vrai que match bay passé contre Gabon bi, Mory Diaw moo ko joué. Peut-être tey Seyni dina am chance jouer match bi, mais loolu yëpp day dépendre si entraîneur yi. Bon, mais xalaat naa ni que ñoom ñaar ñëpp, bon, kuñ si dugal rek war nga si mën a génn, parce que ñoom ñaar ñëpp am nañ qualité yoo xam ni wane nañ seen qualité ba nga xam ni tey bu ñu leen dugalee si genre match yi du ñu am benn problème, incha Allah.
Kon nag diggante Sénégal Bénin, il faut que ñu xaar ay coppite, waaye itam jogante gu wuteek ba ñu amaloon seen digganteek Gabon, bu ñu sukkandikoo ci njiital des sports di Bakary Cissé.
Parce que effectivement ñëpp xam nañu ni Bénin seen football da di football bi nga xamante ne fu jeu direct la ñuy def, parce que coach bi wax na ko l'un dans l'autre. Aliou Cissé fu mu nekk nii dina xaw a teg équipe bi nga xamante ne dina xaw a changer trop par rapport ak bi joué contre le Gabon, parce que am na ay joueurs yi nga xamante ne ay potentiel titulaire lañu. Ñoom nag dañu am ay gaañ-gaañ, ñi ñibbi fi nga xamante ne mooy seen club. Kii di Pape Gueye ak Ismaïla Sarr, kii di Arona Sangante aussi ak Abdoulaye Niakhaté Ndiaye. Na nekk match boo xamante ne match bu doy waar la.
Sénégal Bénin nag niki tey ji lay doon bu 19h30 jotee ca stade La Licorne bu nekk ca Amiens. Jogante gu mujj diggante ñaari dëkk yi, ab match nul la daal di mujjee, ku nekk dugaloon sa morom benn but. Loolu ñeeloon na segg gi jëm ci CAN 2023.
Soda Thiam Malal, am na yeneen match xarito yu war a am tey.
Ci ngoon gi 4 waxtu, Ghana dina jouer ak waa Ouganda. Buñ ci noppee boori timis yooya, Burkina Faso ak Niger dinañu jouer. Côte d'Ivoire, champion d'Afrique bi, dina laale ak équipe bu Uruguay bu 19h tegale fanweeri ci ay simili. Algérie dina laale ak ñii di waa Afrique du Sud, ci waxtu woowu lay doon. Ci guddi gi nag, Togo, Libye, Mali, Nigéria, Maroc ak Mauritanie. Europe itam des fa amal ay jongante tey jii. Ci gën a fës doon na ca Allemagne, Pays-Bas, Espagne ak Brésil, France laale ak waa Chili.
Gannaaw football dañuy jeexale ak basket.
Basket bi ak waa Jeux africains yi lañ koy daal di jeexale, ndax basket bi dinañu tey jii soobu ci huitième de finale Coupe du Maire bu Ndakaaru. Ñu ne Bopp ak Jeanne d'Arc nooy joué, Flying Star ak waa Duc, Bargny basket ak waa HLM basket, Avenir Fass ak waa UCAD. Si góor yi, Guédiawaye basket mooy joué ak waa Espoir Maxi, US Parcelles laale ak waa Sibac. Ñu jeexale ak wàllu Jeux africains yi. Ñii di waa Sénégal dem nañu ci Jeux africains daal di dikkaat. Mbaye Jacques Diop def na ñàngat ci li ñu fa jot a am ci ay raaya ak ndam. Mu gis ni daal am na ak aslëf lu ci yëpp tane.
Rabat en 2019 dañu amoon njaaxare ak tiitange, parce que nga dem foofu pour la première fois nga am benn médaille d'or, classé wu 22e, loo xam ne yow mosoo woon sax passé 10 premiers yi, nga classé wu 22e, mu amoon njaaxare. Fédération yi xamoon nañu waroon nañu liggéey, fédération yi aussi di liggéey ak seen ay moyens yi nga xam ne limité la, amuñu moyens yu bari di liggéey. Ñu dem ren Accra, ñu am vraiment 27 médailles, classé wu 12e, ça veut dire que def nañu bon 10 places, gagné nañu 10 places. Donc loolu dañ koy rafetlu, tax ñu koy rafetlu di ci delloo njukkal aussi les présidents de fédération, di ci delloo njukkal aussi entraîneurs yi, di féliciter aussi entraîneurs et techniciens yi, di féliciter aussi les athlètes yi nga xam ne ñoom xam nañ li leen fa yóbboon, xam nañ ne leen waroon nañu au moins sigil raaye Sénégal, taxawal Sénégal, te taxaw nañu en digne ambassadeur. Au-delà de ça aussi ñu ciy gërëm état bi, et je pense que soo xoolee ci 12 discipline yi ñu yóbbu yëpp, ñaar rek ñoo ci yéegul sur le podium, muy le badminton ak le triathlon, te yooyu ay discipline yu bees la yoo xam ni xale yi dañuy commencé ko gum dem ci compétition internationale. Donc ci ki jàng jarul ñuy yàkkam di nañu liggéey, parce que xam nañu ñoom ñi ngi def liggéey bu yemamaay wala bu mucc ay ci seen wàll. Donc dañuy xam ne rek lii résultat yoo xam ne la résultat yu positif la, dañ koy sante Yàlla nag, di continuer di travailler. Duñu nag nelaw ci suñu ay lauriers wala di nelaw dans lu ñuy wax l'auto glorification ou l'autosatisfaction. Dañuy gën a liggéey, xam ne am na échéance yoo xam ne comme les Jeux olympiques de la jeunesse 2026, am na échéance yoo xam ne comme par exemple les Jeux olympiques 2024, am na toujours la liste boo xam ne ay qualifications yi mën nañ ko ci am, ñu dem wuti ko pour au moins wane ni rek Sénégal am na place dans le giron mondial. Au-delà en tout cas ci microcosme africain war nañ ci gën a mën a yokk.
Te Alaaj Njóogu.
Jaañ, kon foofu la ay bu daano.
Waaw, ay bu daan na ba ëllëg incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Soobee Yàlla.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila. Direction de la santé mère enfant. Seen transfert d'argent RIA. Soumari.com.
Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ki Sénégal tànn teg ci bopp réew mi, moom la journal yi xëy tànn teg ci seen xët yu njëkk, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ca Njaanjaay ga ca ñagañaaw di fa mu fekk baax fa la L'Observateur xëy di ñu wax kan mooy Bassirou Diomaye. Moom cinquième président de la République du Sénégal bu bees bi, bésu 25 mars 1980 ci la judd. Mu nga juddoo ca Njaanjaay ga ca ñagañaaw. École primaire bu Njagañaaw bi ñu tuddee tey ji école primaire Marie Médiatrice, fa la dooree am njàngam ba ni mu demee ENA. Fépp fu mu jaar rek moom Bassirou Diomaye Faye, L'Observateur xëy na fa jaaraat. Mi ngi ñuy waxit moom yéenekaay bi ne Bassirou Diomaye Faye ku jege yaayam la, ku bëgg aceke la. Bu vacances masaana jot ba mu dem dëkk ba, moo daan nodd ca jàkka ja. Ñi ko xam te nekkoon ak moom ci université Cheikh Anta Diop mu Dakar ñoo ngi fàttali ko ci L'Observateur caaye ju weex ju mu daan sol, mu di caaye ju weex joo xam ne rarement la doon tàggoo ak moom. L'Observateur mi ngi ñuy wax it ne ba muy gën a doon xale doon na liggéey ni ab surga, maanaam journalier, ci tool bu nekk ca Malika. Ni mu xamante akub aawam ba ci ñaareel bi mu takk ab diir laata muy dem kaso, lépp L'Observateur mi ngi ñu koy leeralal. Ki umee kooram ca kaso ba ne prisonnier te fas yéene wooree ca palais ba ne président de la République di Bassirou Diomaye Faye, source ne nañu ay jaar-jaaram ab livre la, lu ci waay wax rek des na. Yéenekaay bi mi ngi ñu wax ne ba muy soog a am bac, ñu orienté ko Ndakaaru, ci benn atelier tailleur la daan fanaan ndax ñàkk fu mu fanaan, laata muy am ab tuteur bu ko fat ca Mamel. Bi ñu ko defee rappel boursam ca ENA, li mu ci njëkk a def moo di xëccal waa village am ab ndox dugal ko fa ngir tàggale leen ak Umar. Moom mi def loolee di Bassirou Diomaye Faye. Journal bi ngi ñu wax it ne laata muy dem ENA, policier la bëggoon a doon ba jotoon a def concours commissaire de police, waaye jàllul. Ku bari ay bor la nag moom Bassirou Diomaye Faye, ndax source mi ngi ñu wax ne am na benn prêt sur avantage bu 30 million bu mu jëloon 5 septembre 2022, am na prêt sur salaire bu 8 millions bu mu jëloon 22 août 2022. Nee na it am na 10 millions yu ko xaritam aaloon ngir ab toolam. Tool bu mag bi koy xaar moom Bassirou Diomaye Faye di réew mi témoigné ne nañu wax na démb ñeenti yoon yi mu fas yéene jaar ngir liggéey ko. Enquête dina kay tudde ko les chantiers du président, ba dañuy wax ne président Diomaye nee na dana taxawal ab gouvernement boo xam ne ay doomi Sénégal yu nekk ci réew mi ak ca diaspora ba ñoo cay nekk. Dina wàññi njëgu dund gi, dina tabaxaat institution yi, xeex guerre ci réew mi, boole ceeg jubóole ñi réere woon ci réew mi, maanaam réconciliation nationale. Nee na ci yi fa la bëgg a jëmbat yitteem yu njëkk. Point actu nañu ñaari baat bokk na yi doon dikk ak dikkaat ci discours démbam bi moom Bassirou Diomaye Faye, mu di yore réew mi ci ak woyof akuk leeraange. Journal lay fa nañu réconciliation, refondation des institutions, wàññi njëgu dund gi, yi mooy waaru mag yi Diomaye fas yéene soobu su toogee. Le Quotidien dañuy wax ne génnam gu njëkk moom cinquième président de la République démb la ko def. Fa la waxee li mu nar, fa la delloowaate Ousmane Sonko njukkee lu rëy, ndax nee na dafa def lu rëy ci li ñu ko def tey. Bés bi le jour nañu yemu ca moom Bassirou Diomaye Faye rafetlu na fay taxawaay bi président Macky Sall taxawee ci organisation élection yi. Nee na dina indi rupture, maanaam jële fi li fi ne, indi fi lu bees. Diggée na transparence ci réew mi, diggée na xeex guerre ci réew mi. Les Échos xëy ci dellu si moom it ba bind ne Diomaye félicité na Macky Sall, defal Ousmane Sonko mention spéciale, bu noppi wax ci sànc yi ma fas yéene song ci diggante farata ak yitte, urgence ak priorité. Vox Populi nee nañu fa la Diomaye taxaw. Ñu taxaw ci xët mu njëkk journal Point Actu, xooli ji fa Babacar Ba, njiital Forum du Justiciable. Mi ngi sàkku ci yeneen candidat yi doon jongante ak moom Bassirou Diomaye Faye ñu àndandoo gunge ko ngir ñu liggéey réewum Sénégal ba mu naat. Sàkku na it ci ancien président du Sénégal yi fi nekk, bés bu ñuy investir Bassirou Diomaye Faye en tant que cinquième président de la République bu Sénégal, ñoom ñëpp nañu ñëw teew ca ndajama ngir dooleel jeunesse, jëmmal ndaw ñi, gunge leen ba ñu am ndam.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, seen transfert d'argent RIA, Soumari.com ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee di kàddu yu njëkk yi nga xam te ne Bassirou Diomaye Faye, nekk léegi président bu Sénégal, yëkkati na ko bik gannaaw daan wax nag mbébétam ak li mu nar a liggéey. Loolu nag ngir waxtaan ci daañu ci ànd ak Demba Gueye, di analyste politique, nekk itam jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop. Docteur Gueye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Daañu tam ci waxtaan wi ak sunu naataango Papa Amadou Fall, taskatu xibaar, directeur de publication bu magazine bi de La Gazette. Papa Amadou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Dañuy tàmbaleeg docteur Demba Gueye. Docteur Demba, moom Bassirou Diomaye nee na li mu bëgg daal mooy yor réew mi, waaye nag ànd ci woyof, suufeel boppam, wante tam juboo am naka noonu tam mbébét yi nga xam te ne nas na ko. Yow, ban jàngat ngay def ci discours bi, kaddu yi njëkk yi nga xam te ne yëkkati na ko?
Waaw, d'abord damay rafetlu d'abord le fait que mu jël parole pour adresser wu aux Sénégalais, wax ak Sénégalais yi, comme ni ko yeneen candidats yi defee. Ñenn ñi def ko à travers les réseaux sociaux, Amadou Ba def ko de façon formelle. Discours bi, c'est tout à fait normal. Loolu ci calendrier républicain la bokk pratiquement. Bon, c'est pas écrit, binduñu ko fenn, mais dafa am ay moments yoo xam ne tradition lay doon, maanaam genre tradition la daal ci wàllu processus électoral.
Surtout Sénégal. Discours bi nag def dégg naa wax commentaire yu bëri, mais il faut ñu préciser que ne du discours présidentiel, discours bon, c'est mën nañ ko assimiler à un discours présidentiel, mais discours candidat la, discours candidat la, candidat bu gagné. Noonu lañ koy woowee, discours de victoire électorale. Maanaam mënoo ko assimiler ak discours président boo xam ne def na investiture ba pare, ba am tous les attributs, am le costume de président de la République.
Xëy na loolu le 3 avril sax, incha Allah rabbi, le 3 avril lay def loolu.
Très bien, loolu dafa jar ñu préciser ko. Maa ngi dégg commentaire yu bëri, mais lii discours victoire électorale la. Dafa am discours victoire électorale, am discours défaite électorale. Discours Amadou Ba bi, discours défaite électorale la. Discours Bassirou Diomaye, discours victoire électorale la.
Léegi li mu ci contenu bi, li mu wax ak yooyu, wàllum juboo, wàllum tam woyofal boppam ak tamit wàllum dund beeg yooyu, ya ko yow ak refondation des institutions, globalement noo ko gisee, ba njàngat nga ciy def?
Waaw, loolu point la ci biir discours victoire électorale. Maanaam loolu la ñuy wooyee les espoirs du peuple, maanaam peuple bi, askan wi, lan la doon, lan lay xaar ci président bu bees bi. Loolu point la ci biir. Dafa am point yu bëri. Xam nga, discours président moom dañ ko structuré, du loo xam ne dañ koy improviser, loo xam ne la dañ ko bind, structuré ko. Yow boo ñëwee, xëy na da ngay réactualiser rek, mais am na point yoo xam ne point essentiel yoo xam ne munoo fa bañ a jaar. Point boobu nag ngay wax mooy point yooyu, mooy aspiration yooyu. Loolu point la ci biir point yi. Ci biir discours victoire électorale am na félicitation, félicité na candidat yi, même si bon, pour man mënoon na quand même réserver une partie importante à Amadou Ba, parce que Amadou Ba, candidat yëpp a yem, mais quand même Amadou Ba moo nekkoon son principal vis-à-vis. Ensuite rappelé na aussi ci surtout version française bi, rappelé na, maanaam remercier na yeneen candidats yi ko jàppale, coalition beeg yooyu, mais ci version française bi insisté wul ci yeneen acteurs yi nga xam ne ñoo ko accompagner. Ci wolof bi nag def na ko, revenir na ci yeneen acteurs yi, remercier leen, remercier logistique, remercier surtout Ousmane Sonko. Boo xoolee version française bi, Ousmane Sonko bokku ci, yeneen acteurs yi bokkuñ ci, coalition bi rek la remercier. Mais boo jëlee surtout nag point bi nga abordé, mooy les espoirs du peuple, loolu point bu ama am solo la ci discours victoire électorale. Point boobu moom la ñëpp di xaar. C'est vrai que yeneen point yi am na importance, mais askan wi buy déglu président bu bees, surtout ku ñuy soog a fal, li muy xaar surtout ci moom, est-ce que dina jël, est-ce que dina respecter ay engagement am, li mu daan wax ci campagne bi, est-ce que dina ko respecter? Loolu mooy aspiration yi. Loolu mooy aspiration yi. Léegi nag moom revenir na ci aspiration yi, wax na waxu transparence. Transparence, ñëpp xam nañ ne problème la boo xam ne c'est très sérieux au Sénégal, te askan wi day xaar ñu indi ay rupture yu ama am solo ci côté boobu.
Nañ ñëwaat ak yow, docteur, nañ ñëwaat ci kanam wéyal waxtaan ak yow. Laata loolu dañuy ànd ak Pape Amadou Fall. Pape Amadou, dégg nga discours bi nga xam te ne yëkkati na ko. Yow bañ poñ nga xam te ne laal na ko te gis nga ne daal foofu la poñ bu am solo la par rapport ndax ndaw ñi la, ndax wàllum xeex corruption, wàllum juboo, wala wàllum refondation institution yi, wala dund gi.
Xam nga, naam tappalaguñ ko, waaye jox nañ ko li nga xam ne moom mooy gëddëm. Te loolu candidat yi nga xam ni ñoom la àndaloon, rawatina ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba, président bi nga xam ne fi mu ne nii ba léegi moo toog, mooy ki nga xam ne moom mooy Macky Sall. Ñoom ñëpp nangul nañ ko ne moom moo raw gàddu. Mu des nag ñu takkal ko li nga xam ne moom mooy ndombali. Mu yëkkati kàddoom jàkkaarloog li nga xam ne moom mooy askan wi, moom ki nga xam ne moom mooy président Diomaye Diakhar Faye. Kàddu yi xaaroon nañ ko, fan lay jublu, lan lay indi, lan lay wax surtout. Mu tàllal loxo ñëpp ne ñëw leen ñu ànd liggéey, ñëw leen ñu doon naat benn. Sénégal kenn mënu koo xar yaar, nanu ko ànd mooñ, nanu ko ànd taxawee Nañu jox loxo ñi nga xam ne ñoom ñooy waa bitim réew, ndax mënta ñàkk. Nañu ànd ak kuréel gu mel ni CEDEAO, daf ko tudd. Ñu ànd ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Foofu laay tënk rek ne nag it bàyyiwuñu, dañuy bàyyi xel bu baax ci ndaw yi ak ñi nga xam ne moom mooy jigéen ñi. Bu matalul léppit ci wàllu yi nga xam ne moom mooy dégg li am solo surtout, te man foofu lay duut sama baaraam. Ñëw leen ñu ànd liggéey, dafa am solo ci fii nga xam ni fii la Sénégal toll.
Maanaam ñëpp, moo xam ku mu doon xëccoo la, ku mu faral ak ku mu faralul, ñëpp daal di booloo ànd ak moom liggéey.
Xam nga dafa yéeg sax ci loolu, ndax bu ne man de tey njiitu réew laa, la jëmoon ci li nga xam ne moom mooy ndombo yi ma amoon ci Pastef, ma doon secrétaire général bi, tekki naa sama ndombo yépp ba mu set wet. Dama bëgg nekk ci kaw, wane ne tey le père de la nation, ma yegg ci baat bi, ndax dafa am solo ci li nga xam ne moom lañ koy waxe fii ci Sénégal. Yëkkati naa sama kaw, ñépp laa tiim tey, tàllal loxo ñépp nag, ne leen kaay leen ñu ànd liggéey, bàyyiwuma kenn ci li nga xam ne moom mooy loolu. Man de loolu laa dégg, te dama naan rafetlu nañ ko ci wàllu yi nga xam ne moom mooy ko nga xam ne dañ leen soog a fal, nga ni wàcce naa sama bopp ci suuf, ndax baatu humilité loolu la tënk. Wàcce naa sama bopp ci suuf, bëgg déglu ñëpp, bëgg ànd ak ñëpp.
Léegi nañ ñëwaat ak yow Papa Amadou. Laata loolu dañuy àndaat ak docteur Demba Gueye. Docteur wax na tamit ci wàllum urgence sociale yi, moo xam wàllum dund bu seer wi, wante tamit wàllum ndaw ñi, ñàkkum xëy wi. Nee na loo xam te ne lu ko soxla te dana ci bay waaram. Loolu ndax dal na xel?
Waaw, mun na dal xel. Loolu moom mooy li ma doon wax rek, mooy rappel des espoirs du peuple. Loolu moom discours bi, point bi ci gën a am solo mooy boobu. Mooy wàllu corruption, mooy wàllu emploi, mooy wàllu humilité des autorités, maanaam woyof bi nga xamante ne autorité war nañ ko wone, wàññi arrogance bi, wàññi gaspillage bi, surtout wàllu transparence, wàllu emploi. Point yooyu dafa nekk ay points yoo xam ne mënuñu ko bañ a rappeler, parce que encore une fois, président de la République moom bu jëlee parole, li ñuy xaar ci moom mooy mu jël en compte préoccupation yi nga xamante ne moom la population yi am. Benn point rek laa xaw a regretter tuuti, mooy wàllu justice, abordé wu ko, daf ko occulté. Wala en tout cas il a été très prudent. Formulation yi mu utiliser, ay formulation nuancée la yoo xam ne en tout cas.
Xëy na aussi it moom tamit day yaakaar ne refondation des institutions, mën nañu njort ne ëmb na justice tam, refondation des institutions boobu muy wax.
Waaw, mën na nekk, mais dafa am point yoo xam ne moom Waaw, d'accord, mais dafa am point yoo xam ne dafa am attente yoo xam ne mënoo ci utiliser nuance.
ci institution yi la bokk.
Da ngay dem directement au but, da ngay wax clairement li nga bëgg a def. Loolu moom c'est très clair, tout le monde sait que la question de la justice, question la boo xam ne dafa am importance pour Sénégal. Loolu pour man quand même waroon na ci ñëwaat, mais boo ko dégloo dafa mel ni dafa occulter complètement point boobu. En tout cas pour moom du priorité, parce que déjà d'ailleurs cité na priorité yi boo xoolee en fin de discours, même si man d'accord ma ci ni ñu structuré discours bi. Loolu c'est pas sa faute, parce que tout le monde sait que moom bindul discours bi. Te d'ailleurs sax moom bi mu jëlee parole en wolof, rectifié na yu bëri yoo xam ne dafa waroon a figurer ci version française bi te figuré wul ci version wolof bi, mu rectifier ko parce que il lisait entre les lignes. Loolu dafa am solo, mais dans tous les cas am na priorité yoo xam ne mënoo ko occulter. Cité na priorité yépp sauf la justice. Mais aussi am na beneen aspect, mooy la coopération internationale bi muy wax ak communauté internationale. Am na question yoo xam ne pour man quand même c'est bien que mu rassurer.
Parce que mi ngi wax ne les partenaires multilatéraux ak bilatéraux, dara du ci soppeeku, lañ jëflante yéen amoon moom la ñuy wéy di am, wala sa yu ko gën a dëgër.
Voilà, c'est très bien que pour mu rassurer leen, loolu dafa am solo, mais quand même warul fàtte ne que am na engagement yoo xam ne jëloon nañ ko ci campagne électorale bi ak avant campagne électorale bi. Loolu laa doon wax ci version française bi, ma ne c'est bien quand même de rassurer la communauté internationale, nga rassurer leen, mais il faut nga glisser benn phrase boo xam ne Day rappeler quand même engagement yi nga xamante ne jëloon nga ko par rapport à la communauté internationale, notamment wàllu la question de la monnaie, la question de la souveraineté, la question des questions affaire contrat yi. Donc am na question yoo xam yu bëri yoo xam ne boo dégloo discours bi, tu te poses des questions, da ngay poser way questions. Lan moo waral loolu? Lan moo tax mu occulté ko?
Jërëjëf docteur Demba Gueye, ñu lay sant di lay gërëm. Mu nekk analyste politique, enseignant chercheur ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Papa Amadou Fall, yow ndax même jàngat ngay am ci li docteur Demba Gueye wax ne am na ay questions yu am solo yoo xam te ne discours bi président Diomaye fësalu ko, lu mu ne mel ni wàllu monnaie ak yeneen yoo xam te ne moom dafa gis ne waroon na cee wax te waxu ci?
Waaw, xam nga kenno gi jëm ci wàllu wi nga xam ne moom mooy justice, dama naan xëy na discours démb bi, waaw, mënoon na ci gën a xóotal li jëm ci wàllu wi nga xam ne moom mooy koppar, monnaie bi. Loolu aussi mënoon ci waaye war a xóotal. Li xaj ci li duuf ci nag bi nag xajul ci cin li pour un premier discours. Moo tax gis nga ci kàddu yi jëkk boo ko tënkee: réconciliation nationale, reconstruction des bases de notre vivre ensemble. Lu bare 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 bari mi ngi ci foofu. La réconciliation.
Ndax mën nañoo yegg sax ba gouvernement d'union nationale, mu jël ñëpp dugal leen ak yooyu noonu, formé gouvernement, ñëpp dugg ci, àndandoo liggéey?
Waaw, xam nga ki ne tàllal naa sama loxo ñëpp, mën nga ko séntu ci lu bari. Séntuuma nag gouvernement d'union nationale, séntuuma ko, ndax ku falu da ngay ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy say ñooñ, ubbeeku nag it ci li nga xam ne moom mooy taxawaay te moom moo jëm ci réconciliation nationale et reconstruction des bases de notre vivre ensemble, refondation des institutions. Mën nañu wax ne bàyyiwul dara de, xëy na daf ko tojul, li ñuy wax tojul yax bi, tasaarewu ko, waaye bëgg-bëggu ànd ak ñëpp defaran li nga xam ne moom mooy Sénégal, dugal na ko ci li nga xam ne moom mooy foofu ci wàllu li nga xam ne moom mooy ne ñetteelu ponk bi rek rapidement ma taxaw ci ñu allégé li nga xam ne moom mooy dund gi.
Dund.
Waaw, woyofal Li ko fal du leneen lu dul loolu.
woyofal ko ci askan.
Gis nga li ko fal. Foofa la, foofa nga koy duute baaraam. Li ko fal moom Diomaye Diakhar, li ko fal moom mooy nit ñi dañoo won ne sonn nañu, tàyyi nañu, nanu ko soppi ba dund gi woyof, ñu mën a am ko xam ne ci wàllu nga xam ne yërmande lay gën a dawal ci li nga xam ne moom mooy askan wi. Loolu am na solo solo boo nga xam ne mën nañu wax ne tey ne bu fekkee juróom-ñeent.
Léegi mu des nag ñu leeral na fan la koy jaarale, yan mécanisme lay teg ngir loolu am, maanaam dund bi woyof ci askan wi. Wax bi benn la, mais jëf bi tamit, faisabilité bi beneen yëf la, nu ñu koy def doxel.
Ba may ma indi ko ci ñeenteelu ponk li nga xam ne moom mooy dëgg-dëgg ci li nga xam ne moom mooy jëfam.
Acca gaaw.
Les concertations nationales inclusives sectorielles sur l'évaluation et la relance des politiques publiques. Les politiques publiques générales et sectorielles que mon gouvernement mettra en place auront pour seul et unique objectif la satisfaction urgente des besoins du peuple sénégalais. Wax ji jeex na foofa. Ku ko ci fekk ci li nga xam ne moom mooy tàllal loxo gi nga xam ne moom mooy tàllal loxo, ñu gunge ko, ñu gunge ko. 44 at laa am, naam dootul gune, waaye nag it ci wàll wi nga xam ne moom mooy expérience politique, expérience administrative, li ko desee bari na lool lool lool, te nit ñi war cee mën a duut baaraam, dugal ci li nga xam ne moom mooy seen loxo, ne ko yaa gën ndax yow la ñu tànn, waaye nag gënoo ndax ñun ñoo la mën a jox li nga xam ne moom mooy doole.
Jërëjëf Papa Amadou, ñu koy sant koy gërëm moom Papa Amadou Fall, di taskatu xibaar, jàngat ci wàllum politique, nekk directeur de publication du magazine La Gazette.